Merci Cheikh Omar. Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam. Mën naa ne jotaay bi war naa ko mën a fekkee, war naa ko mën a fekkee si ñaari tànk. Benn, damay militant si Pastef, waaye ñaareel bi, doomu daara la. Doomu daara la parce que si diine chrétien, si jàngu ba am nañ fa ay daara. Ma nekk produit pur séminaire yi nga xam ne fa la ñuy former jeunes yi, fa la ñuy former xale yi pour ñu mën a jàng diine chrétien. Donc tey jii nii day yomb si man trop pour ma mën a comprendre importance su diine si formation, muy daara, muy séminaire ak lépp lu mu doon, parce que foofu la ñuy jàngalee nit ay valeur, foofu la ñuy wanee nit jub ak dëgg. Donc damay rafetlu jotaay bi di wax rek ni am léeg-léeg nga dëgg ñu ne la politique du diine. Loolu am erreur bu mag la, parce que bañ a jël diine def ko ci politique moo waral sàcc bi. Bara jël diine teg ko ci politique moo waral bañ a yërëm doomu aadama yi. Bara jël diine teg ko ci politique moo waral lu ñuy gis fi ci réew mi. Ma jàpp ne initiative bi am nii, yàgg naa gis ay mouvement ci ay parti politique, waaye moo daf dafa am innovation bu am solo. Mooy d'habitude da ngay gis ne la mouvement arabisant rek mu yem ci, waaye moo daf lu muy tënk mooy yemul ci mbirum arabisant rek, dafa boole njaboot ñépp ñoo xam ne dañu yëgu ci mbirum daara. Te may wax rek, réew mi bu ko bëgg a développer, munoo ko développer te jëloo en considération ñu nekk ci daara yi. Loolu en tout cas laa bëggoon pour wax, di wax rek encore une fois, Sénégal benn la. Pastef, musulman bi xëj na ci, chrétien bi xëj na ci, amul problème religion. Réew mi lañ fi nekkal. Encore une fois, nañu fexe ba lu ñu suñu maam yi bàyyee fii, dialogue islamo-chrétien bi ak dëgg bu ñu mu tuddee encore symbiose bu ñu am suñu biir, ñu fexe ba mu law ba faw. Salaamaaleykum, may nuyu yéen ñëpp, merci.